Mais ma ne, ban heure nga fi ñëwoon commandé affaire bi?
Waaw, nit ñi dañoo loolu la ñuy préféré, parce que xam nga tam cere sachet ak cere boo xam ne dañ ko defar le même jour du mën a bokk goût. Looloo tax ñoom ñëpp may am problème yi à chaque fois, parce que ñoom samay clients yi man bëgguñu cere bu wow, te wax nañ dëgg, cere bu wow bi du am goût ak cere bi ñu defar le même jour. Looloo tax.
Fetu Tamxarit ko, comme lu ko suñu maam yi doon defee bu njëkk ba, fête la boo xam ne cere daal lañ si gën a sopp en général. Moom la ñuy togg boole kaak yàpp nag. Mais léegi xam nga rek, gars yi dañuy jël ay ginaar, affaire yooyu, togg ko def ko sa. Du ko defee nag, ñun Tamxarit bi cere bi la ñuy jël, comme lu ma ko waxee, ak yàpp bi, bëggal njaboot gi, lekk ba suur, parce que ñu ne boo lekkul Abdou Jàmbaar da lay jël si affaire yooyu guddi yooyu quoi. Moo tax xale dañuy lekk ba suur, naan ba suur. Suñu paree nag, léegi nag ñu dëpp bool yi, ñaan. Bu ñu ñaanee ba pare nag, xale yi nag daal di sol seen yére nag, dem taajaboon yi, taajaboon dugg si kër yi, genre yalwaan la quoi. Taajaboon daal di chanter, def lépp, gars yi sarax leen ñu ñëw.
Programme la de, fexe rek bu ma jël sa kii bi di ma wane.
Waaw, Tamxarit nag, dëgg dëgg moowu Tamxarit diine la ba pare, mooy Ashura. Léegi après Ashura bi ñu indi ci nag aada yeeg cosaan yi yooyu ñu maam yi daan def, ay cere cere nga xam ne aada la, dafa baax. Dugub moom ku ko wax rek xam ne loolu moom lu baax la, luy law la. Après nag sauce yeeg nécessaire yi ñëw ci nag nekk. Ab ñu paree nag séddale suñu mbokk yi nga xamante ne ñoom la ñu sekkal jàmm ci koñ bi, ñii tibbal seen yaay yi, ñii tibbal seen umpaay yi, ñii tibbal seen xarit yi. Loolu après nag fête bi loolu mooy ñëw.
Yaayam moom ay doomam ñuy jàpp di defar ba mu baax.